Jihaad ju ndaw, jihaad ji nga xam ne mooy jihaad ju mag, mooy jihaad ji ngay jihaad rek sa bakkan, nga xam ne sa diirub dund la, ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu. Fii nag sa diirub dund ngay xeex ak seytaane, di xeex ak sa bànneex, di xeex ak adduna, di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu Yàlla wala mu di la jàddloo. Nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba ba saa di taxaw la, du jeex mukk, te moo gën a metti, ndax wuuteeg sa bànneex la, wàññi say nelaw, wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem, wàññi sa bànneex, lépp nga wuuteeg moom ngir di wut Yàlla. Jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag. Doomu aadama bi fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boroomam, war a wattandiku itam moroomam, mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal. Mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku: wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq, wattandiku it ngir bañ a ameel Yàlla xaq, ndax Yàlla mi leen bind moo leen moom. Kon alalama, ku yàq alali jaambur tooñ nga kooka. Loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam, moo xam jullit la wala yéefar, ci lu koy lor. Tàmbalee ci jëw. Jëw metti na, tiis na tiis boo xam ne bàkkaaram suñ boroom nirale na kook lekk medd. Jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam, noonu la suñ boroom niraleeg jëw jaam bi. Te Ahmadu Bamba wax na ci Aljawharu Nafis: wa qaala qii xayrul anbiyaai takarruran nuxbati nisaai lamma limratin atatha qaalat haadihi tawilun zeyluha faqaat fa saqatat mudgatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma hada sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha naara ida almawtu yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha sama ila rasuli. Mu ne ci gën ci yonent yi mas na ne waccul, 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 takraar ko, muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi, mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Jamono ba nga xamee ne amoon na benn jigéen bu ñëw fi moo ñoom, waxtaan ak ñoom bay dem, mu ne ak a gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul, xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, lumbu deret génn ci gémmiñam wadd. Mu ne ko gis nga lumbu deret bii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw, boo ko wanaasu woon yomal xiyaam faw nga jaari safara, te askane gi ñu lay askane ci man du la jëriñ dara, mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee. Mooy wala tufiduha ladal jalili nisbatuha sama ila rasuli. Donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan, ka noonu fenn, lépp dañ koy xiyaas, dañ koy peese ëllëg, ndax ay bàkkaar la. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika Allahu sitran an masaawika waskur maxaasina maa fihim ida suturu wala taib ahadan minhum bi ma fika. Bul di sàkku ay bi nit ñi, di ko seet, di ko xam, wala nga di ko xam ba noppi di ko wax. Li ñu nëbb bu ko feeñal. Boo ko defee kat suñ boroom mën naa xotti sa sutura, suñ boroom naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko, ndax jaam boobu nga def noonu. Buñ leen tuddee daal, ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom, waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom. Dinaa fii ka am na ñetti jamtal. Maa ji di ndollant muy bi fii ka, maanaam ci sa gémmiñ bul wax ci kenn luy ayibal, lu koy ayibal. Wala dinaa fii ka ci leen li ne ci yow, maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu ayib mu ngi ci yow. Wala dinaa fii ka maanaam ci cër yi ci yi ne ci yow, moo xam dangaa piis ci sa bët pour ayibal ko, wala dangaa jiñ ci sa loxo, wala dangaa wax ci sa lamiñ. Ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko, te yëpp ànd na ci di dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, buy wax na wax yiw rek, na wax lu rafet rek, wala mu noppi. Aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a mu Yàlla warmaal na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Mu di li ñuy wax démocratie, démocratie boo xam ne dafay maasale ñëpp. Sàmm si arab si dañ daan def buñ masaan werante ci dara, bëgg ku leen atte, ñu ñëw ci yonent bi. Dañuy toll fële ci gannaaw kër ga naan Muhammad génnal waaye attenu, Muhammad génnal attenu, du ko woo ci turam. Alquran dal ne inna allazina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Gaa ñi nga xam ne ñi ngi lay woo ca gannaaw tàppaat ba, Ñëpp ci ñoom de amuñu xel. Bu ñu mënoon ba nga génn day mooy gën ci ñoom, waaye nag dañu xamul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom teg na ko foo xam ne ku ñu war a wormaal na, ndax wax na yéefar yi ne leen di seen tooñ bari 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 bari, feeg Muhammad ci seen biir du ma leen alak na ma daan alage ñu njëkk ña. Wa ma kaana Allahu li yu'azibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruna. Gannaaw Muhammad suñu borom ormal na ko ba xeetam bi du leen alak ci kaw suuf ni mu daan alake yeneen xeet yi daan tooñ ak lu seen mooy bari bari bari, suñu borom ormal na ko. Kon waxtu woo xamee ne jaam bi mu ngi waxtaan ak wax ak moom, dafa war a suufeel baatam, mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna. Ngay wax ak moom ni ngay wax ak sa moroom, day tax sa jëf yàqu, day yàq sa jëf yu baax yi nga jëfoon te doo ko yëg. Kon fu ñu jànge alquran wala fu ñuy nodde wala fu yonent di wax wala koo xam ne mu ngi wax waxi yonent, ku fa nekk da nga war a déglu, waratoo wax dara. Ndax bokk na ci lii metti sukuraat, te bokk na ci meneen mbugal muy yokku ci nit ki bu demee safara, ndax xuloo bu metti boobu, bu tar boobu waa safara di xuloo, nee nañ li koy waral mooy fu ñuy waxee waxi Yàlla duñ ko déglu, ñuy waxi nottale itam waxi yonent bi duñ ko déglu. Nee nañu Cheikh Ahmad Bamba am na ku mu doon radiallahu taala anhu, am na jigéen ju mu doon waxtaanal ba ñuy nodd, mu ne pat di ko déglu, kooku defee wax tontu ko, mu defee dafa déggul li mu wax, mu dellu ko baamtu, mu ne pat, mu dellu ko baamtu bu muy ñetti yoon, ba nodd ga daanoo mu ne ko déggoon nañ li nga doon wax, waaye dañ doon nodd te ñuy nodd ngay wax day metti sukuraat. Mu ne ko Mbàkke ma teewoon nga wax ma ko bokk ndax ma noppi. Mu ne ko kon mu bokk ci. War nay bàyyi xel toujours anam gi nga xam ne moom la loolu yeewoo ci Yàlla. Kon nag loolu lépp tax na nit ki war a wormaal lépp loo xam ne Yàlla wormaal na ko. Te fii ci àdduna balaa dee ñëw, gannaaw jaar-jaar yi yëpp dana ca jaari, mu xaru, mu xaroo bu àggee bis bu demee foofa. Ndax Alquran nee na: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum la baghtatan wa antum la tashuruna, an taqulu nafsun ya hasrati ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina saxirin, aw taqul law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqul hina tara azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinina. Alquran ne bale qad jaatka ayati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Su borom nee na jaam ñi na ngeen dellu ci Yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yépp bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee dootu jañu mukk. Bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne ah woonaa sama perte, man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu Yàlla, perte bu réy gi nii dal ma. Mu ne balay looloo ñëw na ngeen dellu ci seen borom. Ndax nee na fa ama man taxaa wa asara al xayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Képp koo xam ne bew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira, safaraw jahim mooy sa kër bis boobu. Te nit ni ma waxoon ne xol dana tawat, xol bu feebar day dem ba ak waar dootu dugg borom, dootu ko saf, waxtaanu Yàlla dootu neex ci moom, dootu sopp jàkka, dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci Yàlla, dootu sopp jàng alxuraan, du sopp ziyaare ay bàmmeel, du sopp dem ci waaju baax. Bu boobaa xol tawat na. Bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko, day mucc ci dee. Xol bu dee nag, wal iyaazu billahi, mooy xol bu xomaag xomaag ba nga xam ne rëcc na, léegi delloosi ko dana wees. Balay àgg foofu bari na ay saafara yuñ ko war a saafara, bari na ay ndox yuñ ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee. Ndax xol bu dee kat nee ñu nit boo xamee ne xol ba dee réer na ba dee, safara rek koy gindi. Noonu ko Sëñ Tuubaa misaale woon. Ndax nee ñu jamono yi mu demee gànnaar te jóge woon ci géej gi, te booba mu am benn bis mu xëy santaane ne ñëpp taxane, xamuñu lu muy doyee matt mi, muy taxanlu di taxanlu ba matt mi bari. Ñu toog benn bis jant so, mu ne yóbbu leen ko ca dingare bale, yóbbu ko fa gën a yaatu fa kawe, mu ne taal leen ko, ñu taal ko. Safara yu rëy lool ba fu waay toll rek seen ko. Fekk na boobu jamono boobu dañu daan tere nit ñi bari nañu Di dem ba ñuy tere ñii dem Gànnaar di ko fekki, ndax bañ waa réew mépp wàbbu fekki ko. Amoon na nag jëmm yoo xam ne jógoon nañu jëm di ko siyaare ji ci béréb ba mu nekk ci Gànnaar. Dox nañu ba réer, waaye biñ séenee jëneer bi, ñu jubal jëneer bi ne feede buñ fa àggee xëy na daanu am xabaar. Ñu àggee fekk nag muy béréb ba mu nekk, ñu fanaan ci suba si. Bi ñu leen nuyelee, toog ba mu yàgg, mu ne leen: "Mu ne ngeen def ba xam béréb bi?" Ñu ne ko: "Nun de Mbàkke danoo réeroon, waaye safara woowu ñu taaloon de moo nu gindi." Mu leen: "Ndax am képp ku réer safara lay gindi." Booba lam ko jubloo daf leen di yee. Foofu ñuy waxe am lu mel ne wunk ci néeg bi ñu nekk, nekk ca kaw. Ñu daal di loolu de wunk la, ñu daal di koy dóor yépp mu daanu. Buñ ko jekkalee ba noppi xoolaat ko ne: "Ah, kii kat ma ne si ndax la dafa niroo wunk." Fekk na ba mu leen laajee na ngeen def ba kenn jàppu leen ci yoon wi, terewuñ leen, dafa ne nun dey, dañu ne nun dey danoo watu woon ay pàq ak ay faaraar, même ay mbëri làmb, niru niru loo mbëri làmb yooyu daan ak saay-saay soosu moo tax ñu bàyyi nu, waaye buñ xamoon ne ci yow lan jëm si ñu téenu. Bu ñu reyee si ndax bi, ndax defee ne wunk la, buñ ko seetee ne ah, kii kat dafa niroo wunk waaye du wunk, mu ne leen: "Ndax am lépp loo bëgg ku la jaawalee moom bu ko niru niru looti." Kon nag nit ki waxtu woo xamee ne xolam feebar na, war na góorgóorlu balaa àgg ci dee, ndax bu dee dana rëcc mucc, dana rëcc mucc. Mooy ku ñu wax lu ñu tuddee ku jàmm raw ko. Loolu nag li koy indi mooy nuur. Nuur mooy fab sa bànneex rek jiital ko, doo dellu gannaaw, doo geesu mukk, doo seetlu sa ëllëg, sa xel du ca dem. Fu po nekk rek yaa nga ca, fu bànneex nekk yaa nga ca, fu waxtaan nekk yaa nga ca, fu mbirum àddina mu mu doon rek yaa nga ca, te doo dellu si ba yedd sa borom sa bopp mukk wala nga jàjju. Sëñ bi nag nee na mooy Yàlla ba mooy Yàlla jeex, gi ci gën a bon mooy gii wowal xol. Gii wowal xol mooy gii fàtteloo nit ki Yàlla, mooy gi ko gën a xërloo ci àdduna, wala comme nga xam ne bu ci nekkee day fàtte julli, fàtte lépp lu jëm ci Yàlla. Loolu day dal di fëkk xolam, dal di koy daar daarloo moom ko feeg loola jeexul bu mu dellu si rek du mën a xalaat Yàlla, du xalaat leneen lu si jëm. Loolu nag wattandiku ko bokk na ci bërëb yi ñu waxoon yi ñu war a wattandiku ak bërëb yi nga xam ne moom la ñu war di dem di fa nekk. Ndax mbir mi day képp ku jàpp ne lu woyof la, waru nga. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee woon na ci juróom ñii na ngeen ci profité balaa juróom ñee dikk. Ashababu qabla al harami, bi nga dee ndaw am kàttan, na nga farlu ci jaamu Yàlla bala ngay néew kàttan, bala ngay màgget. Asihatu qabla saqami, bi nga amee wér na nga góorgóorlu farlu ci jaamu Yàlla, ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat. Boo tawatee dootoo ko mën. Alxina qabla al faqri, bu fekkee ne am nga alal, nga wut ca ngërëmal Yàlla, dimbali ci jaam ñi, def ci yoonu Yàlla bala ngay ñàkk. Boo féexee amul jot, na nga fab sa tàng bépp def ko ci jaamu Yàlla bala ngay ñàkk jot. Ñett juróomeel bi mooy bi ngay dund, nga góorgóorlu farlu ci jaamu Yàlla balay dund gee jeex nga dee. Ndax Alquran nee na: "Wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun." Képp ku won gannaaw Yàlla, won fàttaliku Yàlla gannaaw, won turu Yàlla gannaaw, suñu Borom nee na daanu la booleeg seytaane soo xam ne moom ngay lëkkool faw. Bu ko defee daf lay dëdduloo yoonu njub ba faw, te da ngay jàpp ne yaa ngi ci njub ba keroog ngeen di dellu si ci man. Bu ko defee sa jëf ak seytaane soosu nga lëkkoo woon, da nga naan leen: "Aka neexoon ma sore yéen ñi penku sore soowu," te fekk wéy na. Kon képp koo xam ne jëmuloo ci Yàlla, suñ Boroom dana la lëkkaleeg loo xam ne lii ca loola ngay jëm, loo xam ne loola day nekk sa bànneex, moom sa xol, jaral la lu nekk. La ñu jëm ci Yàlla, la leen Yàlla jaral, loola daf la koy jaral wala mu jaral la lu ko ëpp. Bu ko defee loolee mooy moom sa xol ba faw, te daf lay tàggaleeg Yàlla rek, te doo ci xam dara ba keroog dee dikk. Bu keroog dee dikkee nga récc ko. Te kooku fu mu toll day sib, day gën a siba dee. Sib gi mu sib dee, sib na dajeeg Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu." Képp ku sib dajeeg Yàlla, Yàlla sib na dajeeg yow. Ndax bépp waxtu woo xam ne dajeeg ak Yàlla, da ngay fekk mu mere la rek. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal mandargay saa, mandargay saa, maanaam mandargay mujjug jamono. Te loolu lépp mu ngi ci jublu woon nit ñi nañu farlu te bañ a sàggan, te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis a tiis la, te mbir mi kat laajul caaxaan, te ko woyafal waru nga.
Mbir yooyu bokkoon na ci liñ tax Masiixu Dajjaal. Dajjaal nag lu kéemaane la woon, ndax Dajjaal wala maa yi nee ñu du kenn. Dajjaal mooy tekki imposteur, maanaam fenkat, loo xam ne lii day fen, te fen ya muy fen daf ciy nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara, fekk nekkuñu ci dara, ñu alku. Dajjaal moomu utteeloon na xalaatu yonent bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane, di ci joxe ay misaal. Amoon na ku ñu wax Saaf Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad moomu benn xaleelu yawut la woon, sii woon na ci jamono yonent bi ne mooy Dajjaal. Saaf Ibnu Sayyad bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko, mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah Ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy foofu, mu ngi war a am 14 at rek jëm 15 at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxe ko gannaaw di ko yoot ba agsi ci moom, dóor ko ci gannaaw, mu dal ne bërit walbatiku. Yonent bi ne ko: ndax seede nga ne man maa yonent Yàlla bi ñu yónni ci jaam ñi? Mu seet ne ko: seede naa ne yaay yonent ummi yoone. Ummi yoone yi mooy arab yi, mooy illettré yi ñu jàngul, ndax arab yi ñoom musuñoo amut téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi, jànguñu, moo tax ñu tudd leen ummi yoone. Mu ne ko: seede naa ne yaay yonent maanaam arab yi. Dal ne ko: waaw, man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa? Mu ne ko: gëm naa Yàlla ak i yonentam ak i téeréem. Waaw, yow sa mbir nan la lay dikkale? Mu ne ko: am naa ñaari gaay ñu may dikkal, waxkatu dëgg ak fenkat. Mu ne ko: dañ la yow dañ laa jaxasee mbir yi, nëbbal naa la dara, li ma la nëbbal lu mu? Mu ne ko: huwa dux inni xabatu laka xabi an, nëbbal naa la dara, lan la? Mu ne ko: huwa dux, doxu lu xoole ci duxaan, maanaam saxaar. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam: fartaqib yawma taati samaa'u bi duxaanin mubiin, fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar, di indi saxaar su bir su lëndëm. Ibnu Sayyad ne ko: saxaar. Mu ne ko: ixsa falan taxdu tawrak, perte nga, doo wees mukk fi la Yàlla yemale. Safi Ibnu Sayyad, yonent bi daal di koy won gannaaw. Sidna Omar ne ko: waaw, teema rey ko. Yonent bu ne ko: déet, bu fekkee ne moom mooy Dajjaal, Yàlla xéeru la ci moom, li sant la nga rey ko. Bu fekkee ne du moom, dara nga amul ci rey ko. Beneen bis mbirum Ibnu Sayyad di gën a foor, di gën a yëkkatiku, muy nit ku kéemaane, di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci tata ji mu nekk, jaare ko gannaaw, di nëbbu ci tàndarma yi, ànd ak ñenn ci saxaaba yi. Ibnu Sayyad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge, mu ngi def di wax loo xam ne kenn xamul, kenn dégguñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko. Yaayam ne ko: Safi Muhammad ngoog, dawal. Mu dal ne bërit jóg. Yonent bi naa: wallahi law tarakathu la abana, bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer. Ibnu Sayyad, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, saxaaba yi wuute nañ ci Ibnu Sayyad ndax mooy Masix Dajjal wala du moom, wala bu fekkee ne Dajjal la it, benn Dajjal la ci dajjaajile yi, waaye du Masix Dajjal bi tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Am na ci saxaaba yi ko demee nekk Abdullah ibn Omar, daan nañ giñ ci Yàlla ne Ibnu Sayyad mooy Dajjal. Benn bis Ibnu Sayyad mu nga ànd ak benn waay di dem, Abdullah Umar dajeeg moom, bët bee ngi réer réer ba tegu ci jëbi. Ni ko: waaw, sa bët bi kañ la def nii? Mu ne ko: xaw ma ko de. Xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp? Mu ne ko: su neexoon Yàlla mu def ko ci sa yet woowu. Noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo, mu xumb reglu reglu goo xam ne Abdullah ibn Omar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet bi ma amee woon ba mu damm, waaye man yëguma ci dara, loolu yëguma ko. Mu daal di jékki-jékki ney ba fees dell mbedd mi. Abdullah ibn Omar ñëw di ko nettali Sayyidatuna Hafsa mi bokk ak moom ndey ak baay, doomu Sidna Omar. Mu ne ko: aha, génnal ci waa ji, mu seet mi, génnal ci moom, dégg nga li yonent bi daan wax de. Benn bis Ibnu Sayyad tuub. Léegi comme yawat la woon, tuub na katul yawat. Benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Xudri, mu dox ba sonn, ñu noppalu ci benn garab. Ibnu Sayyad ne: waaw, cee waay, man daal nit ña ma lakkal dëgg dëgg dëgg, fu ma jaar ñu naan ma Dajjaal, Dajjaal, Dajjaal. Man léeg-léeg sax sama xel daf naan naa yéeg ci garab ba ca kaw, ma takk buum ci sama baat, takk ko ci garab gi rek, daal di pendre sama bopp dee. Fu ma jaar rek ñu ne ma. Te yéen saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku xadiisu yonent bi réer, yéen xadiis yonent bi réeru leen.
Moom nee woon na Dajjal yahud la, te man tuub naa. Nee na Dajjal du am doom, man am naa doom. Nee na du dem Màkka, du dem Madina, te man maa ngi dëkk Madina, maa ngi nii jëm Màkka. Ah, waaye nag xam naa fu muy yendoog fu mu fanaan, xam naa fu mu nekk de. Ni ko Yàlla na nga dee, ngay setuloo, kenn xamul loo doon. Dajjal nag, xam nañu ne Ibnu Sayyad ci Dajjal yi la bokk, fenkat la woon. Xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yonent bu mu doon, dañoo xéroon ci lu gindi jaam ñi, rëy lu lépp luy mën a réeral jaam ñi, ndax ñu mel noonu di def ay kéemtaan ak di woote dara, ñu mën a réeral ay nit lañu. Te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itte woo woon ne jubug xeetam wi ba bokk na ci nekk na ci Sahihul Bukhari, Muslim, ne am na bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi, yéeg ci minbar bi, jànloog nit ñi, di leen waar, di waxtaan, di waxtaan ba tisbaar jot, mu wàcc ba mu julli tisbaar, dellu si toogaat fa mu toogoon, di wax, di wax ba tàkkusaan jot, mu dem julli ci tàkkusaan, dellu si waat. Nee na keroog bis boobu, képp kuy ñëw ci kaw suuf di doomu aadama di woote dara, lu mat 10 nit topp la wala lu ko gën a yées, wax na la, wax sa turu ndey ak sa turu baay ak fa nga dëkk. Waaye gannaaw ñoom ay arab lañu, xamuñu turu ajam yi, mënuñoo jàpp yooyu yëpp, mënuñu koo jàpp. Waaye keroog xamle na lépp lu fi xew ak képp ku fi woote te newuloo ci dëgg ba saa di taxaw. Keroog waxtaane na Dajjal, li mu wax ci Masih Dajjal bari na. Ba léegi fi ñu toll, ulama yi am na ñoo xam ne ci seen gis-gis Masih Dajjal ñëw na. Nan lañ gisee Masih Dajjal? Dajjal melo yi ñu waxoon ci moom ne yëpp dañ ko, yu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom yëpp dañ ko taawil. Am na ñoo xam ne ñi nga xam ne neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na yahud lay doon, teguñu ko lu dul yahud yi ak seen pexe ak kàttan gi ñu am ak ni ñu bañ a diine ak seen plan yi ñu tëral, fas yéenee téye àdduna ci seen loxo. Nee ñu Dajjal bu keroogee day yilif àdduna bépp, amee ci loxoom ajjanaam ak safaraam. Ku ko mooy mu dugal la ci safaraam, ku ko topp mu dugal la ci ajjanaam. Ñaari malaaka lay àndal. Bu waxee, bu wootee ne moom mooy buuru dëgg bi, bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, mii malaaka ne fen nga, mii malaaka ne wax nga dëgg. Dana wër mbooleem pàkk suuf yi fu dul Makka ak Madina. 40 guddi la fi am. Dana am bis boo xam ne day mat at, tolloo ne yàggaayu at, am boo xam ne yàggaayu weer, am boo xam ne yàggaayu semaine, am boo xam ne yi ci des, bis yi ci des ne bis yi rek lay toll. Ci yenn ulama yi taawil ne yahud yi la, yahud yi ñoom ñoo noonoo bépp borom téere boo xam ne du ñoom, jàpp ne ñoom ñooy Cheikh Abdoulaye Muxtaar, le peuple élu de Dieu, te loolu ñu woote dara du ci dëgg. Ci kaw loolu gëm nañ ne ñoo war a téye àdduna bépp, ndax ñoom ñoo jàpp nañ ne ñoo gën a ñor ci xel, ñoo gën a wér ci kàttan, ñoo ëpp njàmbaar, ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a xereñ, ñoo gën a mën a settantal jëfandiku, ñoo gën a mën a dugg ak a génn, ñoo gën a mën a lal ay pexe ba mat ci seeni xalaat yu bari yépp yu ñu lalal pour fexeel doomu aadama ngir bëgg a téye àdduna, def ko lépp muy seeni moomeel. Réew mu ñu dem fexe ba assimilé ca ñooña, bokk ca élite réew ma, di politiciens yi gën a xóot, bokk ca industriel yi gën a alale, di gérant yi nga xam ne ñoo géré banque yëpp, di def politique, bokk ca professeurs yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale, bokk ca médecins yi, bokk ci ñëpp, ba nga xam ne ñooy formé congrès bi, ñooy formé lépp li nga xam ne balay daray xew jaar ci ñoom. Ñu def ci conférence des sages de Sion, ñu tëral seen yoon woo xam ne ci la ñuy jaar xeeb Hitler ni mu gisee woon te niroog ñoom gis-gis, moo race germanique bi ñu gisee woon ne ñoom it rafet rafet yi nga xam ne maanaam gën a la ak avantage yi ñi jàppe ne moo ne ci ñoom, ñoom moom la jàppoon, waaye na mu xalaate woon, plan ba mu tërale woon, ñoom xeeb nañ ko. Ñu tëral affaire maçonnisme, les loges maçonniques, tëral yenn ni xalaat yoo xam ne yu bari ci biir la, fexe ba yàq shabab bi, maanaam jeunesse bi, dégg nga, inventé ay po, indi po yoo xam ne ni ñu koy bëggale nit ñi, fexe lépp loo xam ne day tardeel ñeneen ñi, di yàq jeunesse bi. Ñoom nag ñuy avancé, ci la ñuy dox ba ñu àgg fa nga xam ne bu ñu fa àggee nag doo sor a déclaré seen bopp. Ñu ne nag ñooñu ñooy yahut yi. Ñu ne nag misaal bi yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ne bis boo xam ne day yàgg ne at, bis bu yàggee ne weer, bis bu yàggee ne semaine, bis boo xam ne bis yi ci des yëpp mel na yeneen bis yi, ay étape dong la ci ni nga xam ne noonu la àdduna di doxee ak ni nga xam ne noonu la science ak civilisation occidentale di avancé ci découverte yi ak invention yi. Ni nga xam ne dana am diggante boo xam ne ni ñu koy doxee, bu ñu ko seetee ni ko yeneen ni muy gën a yéexe, loo xam ne ni daanañ ko ci daana dox 100 at, Ci bu xam-xam jógee fii ba fu muy àgg fii, ñoom ñu dox ko ci weer wala ñu dox ko ci menn at ba fu muy àgg, mu dee ay étapes yoo xam ne découverte dañuy dem ba dootuñu mën a publier yépp sax, ba fi xam ne Amérique ci la gën a. Ñooñu daal di dem ba xalaat ne Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xam ne moom ñoom la Alxuraan di wax, ñu daal di ne Yaajuuj yi ñooy Américains yi, daal di indi ay tegtal yu bare bare yoo xam ne yépp ci ni ko Yonent bi daan misaale, ci teg ko Américains yi, daal di ne itam kon Maajuuj mooy Européens yi. Loolu yëpp di ay yoo xam ne moom ci suñu bopp xamuñu ndax Yawut yi ñooy Dajjaal wala déet, Américains yi ñooy Yaajuuj waaw boog, wala Européens yi ñooy Maajuuj wala déet. Mais gis nañu ay, ñun gis nañu yàq-yàq yu bari yoo xam ne mu ngi jógee ci ñoom, te war nañoo jël sunu ay préparation ngir nu war cee mucc. Na nga xam ne bu Dajjaal ñëwoon, Dajjaal nag dañu ne li tax ñu ne ñu misaale ñaari malaayka yi, ñi naan wax nga dëgg, ñi naan fen nga, ngir lëntal xeli nit ñi. Mooy malaayika mi naan fen nga, mi naan wax nga dëgg, ki naan ko fen nga la naan wax nga dëgg. Bu ko defee ko dégg defe ne Dajjaal la naan wax nga dëgg. Mooy ci misaal, buñ demee ci science savant yi, scientifique yi nga xam ne dañoo calculer ne ñoom bépp problème bu am ci àdduna science mën na koo résoudre, buñ ko mës a mënagul léegi daañu ko mas a mani, nga xam ne moom lañ gëm, xam ne amul menn lënt muy des, lënt moo xam ne nii lijjanti ko gul tey dana lijjanti ku ji, ndax xam-xam day màgg te day dem ba lijjanti mboolem lënt yi ci kaw suuf. Nangu nañ ne daanaka buñ seetee li ñu xamagun ci li ñu xamul, li ñu xamagun du dara, waaye ñu ngi séenu ne daañu dem ba yu bari ñu mën ko, yoo xam ne nit ki daf ko daan féetalee Yàlla, ne Yàlla rek ko mën, ñu gis doomu aadama di ko def. Daañu gis ne daañu dem ba nee ñu daañu mën a soppandiku ci yuur doomu aadama, sectionné ci benn partie boo xam ne luñ ko santati rek mu def ko. Mais daañu mën a dem ba nga xam ne dañuy sàkk mel ne yàpp léegi day dem ba mel ne carrière bu ñuy gas, waxtu bu ñu gasee ba dindi ci liñ soxla, bu ëllëgee mu màgg ba tolluwaat na mu toll woon. Di fexe ba di bat boo xam ne dañuy rat muy màgg, ñuy rat muy màgg di rat, di fexe ba nga xam ne daañu mën a fexe nit koo xam ne kii jigéen ji du sukk jur ko, dégg nga, dañ koy juree neneen, li ñu tuddee bébé éprouvette. Wax yooyu nga xam ne yépp science daf koy wax, te yu bari yoo xam ne buñ ne dana am, ñu dem ba mu am, bay niru lëntal ci xolu nit ñi, ba nga xam ne ñu bari day dem ba mën na am seenu gëm ca wet gee daal di bëgg a lëndëm, mu mel ne muy talbis bi amoon ci ñaari malaayka yi, kii naan wax nga dëgg, kii naan fen nga. Ñu jàpp noonu misaali Masi Dajjal, jàpp noonu misaali Yaajuuj ak Maajuuj, bay mu dëppoog lépp dëppoog lii, ba jullit ñi daal di gis ne kon ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan waylun li sharrin qad iqtaraba, waylun li ahlil arabi min sharrin qad iqtaraba, mbugal taskare ñeel na arab ñi wala jullit ñi ci ay woo xam ne mu ngi ñëw, ne képp ku dund da nga gisi kéemtaan. Ñu séenoo ko yooyu le. Ñu ne kon bu yooyu yëpp amee, gannaaw gis nañ ne sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu waxoon ne dana ñëw balay saa di taxaw, yu ci bari gis nañ leen. Ni mu misaale woon essence gis nañ ko, ni mu ko tuddee woon sax zahabul aswad, or noir, moom la ko ñu ko di tuddee. Ni mu misaale woon oto yi, ni mu misaale woon avion yi, ni mu misaale woon rajo, yooyu yëpp ni mu ko misaale woon, nga xam ne yu ci bari ba mu koy wax nit ñi xamuñu ko woon, waaye bi loolu amee, biñ ko seetee xam ne lii la doon wax. Gannaaw noonu ñu gisee woon yooyu, leer na ne lépp lu mu wax it daañu ko gis, lépp lu Alxuraan wax it daañu ko gisi. Ñu borom xam-xam yi daal di amum tiit. Tiit moom jóge ci yàqu-yàqu ba mu ngi jóge fa kattan gën a ëppee ak fa ñu gënoon a séenoo nit gën a ñor, gën a ñaw, ba gën a mën a wattandiku yàqu-yàqu yooyu ñu séenu ne fa la jóge. Kon nan lañ koy war a mën a dékkoo? Bu ñu ñee jant bi dana fenke sowu, ñu ne déggewuñ ko lu dul ne la baaxoon nit ñi dañuy dem ba def ko muy la bon, la xam nit dana ko rus a def, la bonoon nit di ko caakaayoo wala di ko def, lañ jublu ci jant bi dana fenk sowu. Ñu gis ne yonente bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne saa ngi gën a jege, saa su taxaw ngi gën a jege, nit ñi di gën a dëgg jublu àdduna rek, di gën a won gannaaw alaxira rek. Ba mu ne da nga gis ci nit ñi koo xam ne genn wetam dana dee ba wow, waaye genn wet gi ci des du tax mu jàjj mukk dellu si. Kon dara mënatu la delloo si nit ñi. Mu ne doomu aadama dana màggat, te ñaari jikko lay màggataale du dañ ci moom mukk, mooy xër ak mëbët yu bari. Doomu aadama day gannaaw dundam dara jëm ko lu dul suuf, day dem ba naan rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu. Yàlla ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'asuun. Day dem ba keroog mu rëccu naan suñu borom te nga maa delloo àdduna, bu keroogee danaa jëfe leneen lu bokkul ak li ma daawoon jëfe. Suñu borom ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi ñi dee ba nekk ca bàmmeel ya, Li ñu gënoon a xemmem, bu ñu leen ne woon wax leen lu leen gënal, dañ naan dellu àdduna bu doon benn minute lay ngir nu mën faa gis jenn jëf ju baax ju nu jëriñ. Mu ne xuliqa nnaasu xunafaa fajtalathum shayatin. Ni ma misaale woon xol ne amul wenn melo, xalu xalel amul wenn melo, maanaam béréb bi mu nekk ak ñi muy nekkal ñoo koy def la mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi dañ leen a bind ñu nekk ci diinul xanif, diine ji nga xam ne mooy diine naturel ji Yàlla nangu, waaye seytaane yi ñoo leen di yongaan ba jaaral leen yoon wu dëng. Mu ne lawla anna shayatina la yahumuuna ala qulub bani aadama la nazaru ila malakuti samawati wal ardi. Dul woon ne seytaane yi féey ci kaw xoli doomu aadama yi, dul woon ñoom, doomu aadama yi dañuy janloog malakut. Malakut mooy péeyu suñu Boroom bu sell bi. Nee na kon dañuy janloog moom. Mu bàyyi.
Waaw, xam naa xaw naa ko wax la bu amee ay laaj rek. Waaw, nañu am.
Gudd na lool, mën nañ fee sax fanaan, waaye gannaaw am na xalaat nañu ay laaj, te laaj sax xëy na léeg-léeg moo gën a neex bu fekkee ne ñuy laaj laaj nañu lu am solo, ndax exposé moom muy ñëw ci sa xel lépp doo ko mën a àggalee yëpp, doo ko mën a leeral, léeg-léeg mu bari bari goo xam ne da nga gaawantu, waaye laaj yi fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo, ñu déglu ko rek, jéem a tontu li nga ci xam ne mën nañ ko. Yaa ngi amee prix. Waaw, man, waaw, mën nga amee yëpp di ma di wax par benn. Waaw, mën nga amee yëpp di ma wax par benn. Ki ko boobu, ki ko bind tur wi?
Sëriñ bi, waaw, dama bëggoon nga ñaanal ko mu yewee ko.
Ah waaw, kan ci?
Sall.
Waaw. Tontu laaj sëñ Sam Mbakke. Ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan, mu ne: man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi. Képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq, jëfe ko, te laal moo tasawuf, kookale faasiq la bu wóor, xamal loolu. Mu ne: wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amaalu sha'nahu. Koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf, xam ko, jëfe ko, te jànguloo fiq, ila tazanduqin amaalu sha'nahu, mu ne mbiram ñu ngi ko jàngal jëme ci zindiq. Zindiq ak faasiq, nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuful mooy faasiq, ki tasawuf te fiquwul mooy zindiq. Mu ne nag dafa mel ne kon zindiq dafa gën a woyof fiq faasiq, te loolu kon mat naa leeral, ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yem ci te jàngul tasawuf, wala mu xam fiq jëfe ko taw weddi wa ci tasawuf, faasiq rek lañ ko wax, maanaam rek saay-saay koo xam ne duñ ko ne yéefar. Te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf, jëfe ko, te wacc fiq fële, moom ñu tuddee ko zindiq. Zindiq daañu ko di firee kuy feeñal ak njullit ca kaw tey nëbb kéefar, maanaam koo xam ne kon yéefar nga. Mu ne loolu naka la mën a amee? Ki wacc fiq na mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wacc tasawuf te yem ci fiq. Mu ne lan mooy piréem? Sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja zal xukmu limaam Malik rahimahu wa radiya anhu. Malik, imam Malik dafa ne woon: wa man tafaqaha wa lam yatasawuf faqad tafassaqa, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ki boole tasawuf ak fiq moom moo nit nga xam ne def na taxaquq. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne fa huwa lahu an yuttaba. Fiq mooy lan? Atte yi suñ boroom jaarale ci yonant bi teg ko jaam ñi, mu di julli, koor, asaka, aji ak jëpp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ñi, mooy xam-xamu fiq. Nañuy attee sëy ak fase, nañuy attee koor, dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëpp jëfi jaamu, nañ koy defee, mooy fiq. Mu ne ki xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf, faasiq rek la. Faasiq, li tax ñu tuddee ko faasiq, ndax du yéefar, ndax nangu na, dugg na ci lislaam, ndax fiq mooy lislaam, iman mooy tawxid, ixsaan la deful, maanaam jëf ji nam war a rafet ci biir sekkara ba moo ñëwul.
Kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd, ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal, nga jàpp jublu penku, sa yére laab, bala place bi laab, nga suturaal sa awra, julli matal ko. Boo sëlmalee, donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci àdduna, sa xel a ngi ci leneen itam, sharia ci boppam du la ne mukk julli woo, julli waatal, nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi. Waaye ahlu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci Yàlla, da nga war a teewlu sa boroom ci mboolem phase boo xam ne phase julli la, muy bi nga sujjootee, bi nga kabaree, bi nga rukkoo, bi ngay jàng alxuraan ak yépp. Kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte. Kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi, fiq mënatu ko ne yéefar nga. Tandis que ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfewu ko, mooy julli googu jaaralewu ko ci kaw li nga xam ne noonu la ko sharia jaarale, donte gëm na Yàlla it, kooku dañu naan yéefar la, dafa woote julli rek, waaye yéefar la ndax weddi na li Yàlla santaane, maanaam nekkul ci lislaam. Ndax buñ nee tawxid mooy iman, lislaam mooy fiq, taw tasawuf mooy ihsaan. Waa ji dafa fab fiq te mooy islam wacc fële, kooku lañ tuddee zindiq. Kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo, faasiq nga, waaye képp koo xam ne def nga safaanu loolu, zindiq nga. Ñaareelu laaj bi.
Waaw, mu ngay laaj la moo tax le aarif ak aalim.
Aarif ak alim.
Nga bind ab téere, dimbalee ko jullit.
Waaw, aarif ak alim dañoo wuute. Li leen wuutele, aarif, alim mooy ki nga xam ne jàng na alquran, jàng sharaay, xam li ñu bind, jàng fiq, jàng tawxid, di julli, di woor, yër téere yi, gëm Yàlla, maandu, ragal Yàlla. Kooku mooy aalim. Xam-xam la am ak jëfe ko. Jaam la bu suñu borom fonk, ndax dafa jub di jubal jaam ñi, ndax dafa leen di yee, di leen xamal li Yàlla wax ak yonent bi, li mu digle ak li ñu tere. Aarif nag mooy ki xam Yàlla. Aarif weneen yoon la am. Li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi, bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf. Tasawuf, sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jàmbur fi daje, maanaam ñaari élément la, roo ak yaram. Wax ne roo mooy bérébu xam-xam, ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee, ak xam ak bëgg Yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer Yàlla mooy aw meloom. Aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox atteb ruu bi mu jox ko yaram gi. Ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur, di naan lam bëgg ba màndi, di dox ay soxlaam, di wax ak nit ñi, di def ni nit ñi def, noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot, du xam dara ci ëllëg. Noonu la aarif bi nekk safaanam, nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan, ndax daf koo gën a dimbali, gën a sot yaram wi, gën a leer ba di mën a nekk réceptacle di ci leeru Yàlla di ca dugg. Leeru Yàlla, dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk, dafa mel ne seetu lawxul mahfuus, mooy alluwa ja nga xam ne ca la suñu borom bind, ca la def lépp luy am ba saa di taxaw. Dafa mel ne seetu. Xam ngeen ñaari seetu buñ leen jàkkaarlalee, suwar yi nekk ci biir, maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi. Xol nag gannaaw bu setee ba set ba set ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak tudd turu Yàlla ak wéet, day amee melo seetu woowu. Waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm lëndëm. Waaye attache yooyu, waxtu wu woyafee, wu doyadee ngir nelaw, nga xam ne déggatul, gisatul, yi ko xëcc jëmee ci àdduna yépp néew na doole, xol bi day épanoui, day wuñu ko si, maanaam secret xol bi day ubbiku, mu def mel ne seetu moom it. Seetu boobu janloog seetu lawhul mahfuz, bu ko defee image ca nekk reflété ci xol bi, mu di ko gis. Suufi yoone yi dañuy dem ba waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom, def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd Yàlla, di sikkar, fàtte àdduna, Duñu déglooti dara, nekk ci béréb boo xam ne duñu dégg dara lu leen di mën a delloo ci àdduna, duñu wax ak kenn, di sikkar, di sikkar, di sikkar. Bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj do seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam, dootuñu ko yëg. Mujj day mel ne maanaam yi rek moo taxaw ci seen xel, ñu mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy jànloog maanaam yi ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatxu gi ñëw, maanaam al malakut dal di ubbiku, dootuñu gisati ci mbiri àdduna dara, waaye mbiri malakut lépp la ñuy jànlool. Dañuy jànloog lawhul mahfuus di ko liir, di jànloog ruux yi, lanbiyaa yi ak awliyaa yi ak malaayika yi, di jànloog arasa kursi yi, di jànloog yooyu yëpp. Aarif billahi noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarif fawqa ma yaqulu. Aalim mooy ki nga xam ne jàng na wax yonent bi ak wax Yàlla ba xam ko, bu koy wax nag na ko Yàlla xamee ak na ko yonent boo xamee du ko ne xamee. Moo tax ñu ne la àggul fa mu waxe, aalim àggul fa mu waxe, wax Yàlla lay nettali ak wax yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom àggul fa loola nekk. Xam ko rek la ci am, jàng ko, mën nañ koo nettali. Aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax, lii sañu koo wax, lii ñemewu koo wax, lii mënu koo wax. Moo tax ñu ne al aarif fawqa ma yaqul, moom kawee na fa muy waxe.
Am na laaj bu ne fii de, Cheikh Moustapha. Am na bu ne fii de, bu am solo.
Waaw, bu am solo na wax boobu.
Waaw. Bind ko, bind ko.
Léegi ginnaaw ci nuyu ko ak seen
Waaw, bii tontu na ko, waaw.
Dafay laaj naka bi jox fanaan mooy lan ak ban xeet ak ban xeetu ngëm moo koy Ak ban xeetu ngëm moo koy tax a am.
Ak ban? Jeex na.
Ak ki ci àgg nu muy mel.
Laaj bi borom xam naa dafa yër tuuti ci tasawuf, dafa yër aslëf ci tasawuf wala yër na ko boobu bu baax, ndax al fanaaw lay laaj, fanaaw maqaama la. Mu ne nan la mel ak kan moo cay àgg ak ki ca àgg lan moo di aw meloom ak nan lay def ba àgg ca maanaam. Al fanaaw baat bi ci bopp mu ngi tekki ak jeex, jeex ci Yàlla. Nan la nit di jeexe ci Yàlla? Bu dikkee ci fànnu tasawuf, mutasawifoone yi dañoo tëral seen terminologie bopp, maanaam seeni mustalahaat, ay baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee seen mbir. Ñi nga xamee ne nuxaat yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo def seen spécialité ci grammaire, ñuy tuddee ay sujet, complément ki complément direct, indirect, yooyu ak i adverbe. Ñooñu itam seen fànn boobu nga xam ne mooy tasawuf, noonu la ñu sàkk seen terminologie bopp. Ñu sàkk yoon woo xam ne ci la nit ki sóobu ba ba muy àgg. Yoon woowu Sëñ Tuubaa misaal na ko ci xoqal bukaaw. Xoqal bukaaw traduire nañ ko niñ traduire Masaalikul Jinaan, boole leen ñoom ñaar. Képp ku ci jàng français bu baax, boo ko gisee da nga gis li ci Sëñ Tuubaa wax. Yoon woowu dañ ko jàppe ni kuy tukki, ñu seet yi war ci kuy tukki yépp ya muy war a am, ñu seet kon kiy tukki jëm ci Yàlla yi muy war a am yépp, yi nga xam ne moom la aajowoo. Fa muy jaar nag ca jaar jaar yooyu nag moom la ñu tuddee ay maqaama. Léegi boo dee tukki, dëkk ba nga jëm sori, léeg-léeg nga am dëkk boo xam ne da nga ca yendu, ak dëkk boo xam ne da nga ca fanaan, ak dëkk boo xam ne da nga fay romb. Yooyu la ñu tuddee ay maqaama, moo di ay station. Yooyu nag ci ahlu tasawuf suñ tàmbalee nekk mubtadi ba ñu àgg ci tamkiin, ba ñu àgg ci tamkiin nga xam ne fa la maqaama yi jeexee, ay maqaamaat la. Maqaama yi fanaaw ci boppam, pour ñu misaal ko, fanaaw bu ñu ko bëggee misaal, wax nañu ne nit tasawuf ki bu soobee yoonu tasawuf, am na lu ko tasawuf sant, mooy bàyyi lépp luy àdduna, bàyyi aada. Léegi mu ngi xiifal boppam ci koor. Xiifal gi muy xiifal boppam day lottal jëmm ji nga xam ne mooy yaram wi, ngir di dimbali roo gi. Lottal boobu mu koy lottal ci néewal lekkam, néewal nelawam, néewal jaxasoo nit ñi, bari tudd Yàlla, bari beru, bari xalaat, maanaam di wéet di xalaat Yàlla.
Bu saxee ci loolu, war naa am ku koy wommat. Ki koy wommat moo koy def muraqaba, maanaam moo koy suivre ni nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi. Bis bu ko yokkuloo li muy sikkar mu yokk ko, bis bu ko wàññiloo mu wàññi, bis bu ko noppaluloo mu noppalu, bis bu ko santee jëf, ndax day janloog xol bi xam yan ayib a ci nekk. Bu fekkee ne kii rëy ko yàqal, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne mooy dindi rëy. Bu fekkente ne kii tayeel la, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne bu ko defee mooy dindi tayeel. Bu fekkee ne bëgg àdduna la, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne mooy dindi ci moom bëgg àdduna bi. Bu fekkente ne kii añaane ne ci moom, am na lu mu koy def loo xam ne bu yàggee mooy dindi añaan nga. Wa lépp jëpp jàngoro joo xam ne jàngoroy xol la ju doomu aadama di amee, ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi buy tarbiyee nit ki àgg na ci xam-xamam, bu ko nee jàkk rek fu mu dolli koo dana ko xam, fu mu wàññi koo dana ko xam, jàngoro ju ne ci moom dana ko xam, dana xam la koy dindi. Bu ko defee daf ko koy sant mu def ko. Moom murid boobu, maanaam taalibi boobu nekk ci yoon tasawuf, nekk ak sëriñ boobu mu di ko teqantal, day dem di dem ba nga xam ne, xam nga am na lu ñu tuddee alxalwatu ak aljalwa. Dafay am jamono yoo xam ne daf koy sant wéet. Wéet la ñu tuddee alxalwa. Wéet mooy néewal ay relation ak nit ñi, mooy rompre itam ay attache terrestre am, moo koy taxa itam def am familiarité ak Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax dañuy wax jekkeyaaleeg Yàlla mooy lan? Mooy muraqaba, mooy di ko fuglu ba mel ne yaa ngi janloog moom. Loolu la ay séance nga ci am yu yàgg yoo xam ne yu bari da nga koy wéet te doo wax ak doomu aadama, doo gis doomu aadama, da ngay nekk ci foo xam ne fii yow rek a fay nekk. Tudd Yàlla gi ngay tudd saxoo ko. Dañu wax ne ci Ihya Ulumi Diin, sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan: wa qaala fi l-ihyaai xuy tabyiini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulul maarifa wal unsu dikran bil ilahi faarifa. Mu ne dayob meññetum diine ci àdduna ji ci doomu aadama mooy xusulul maarifati, xam Yàlla ak wéttalikoo ko. Mu ne xam Yàlla ci yàgg koo xalaat, yàgg wéet di xalaat nga koy amee. Wéttalikoo Yàlla itam ci yàgg tudd Yàlla, maanaam sikkar nga koy amee. Nit ki bu fekkee ne nekk na ci yooyu ba nga xam ne tàmm na ko ba tàmm ko ba nga xam ne dootu namm toog ak nit ñi, dootu namm lekk ba suur, dootu namm nelaw ba màndi, yenn yu bari yëpp nga xam ne léegi aada jooju dañ na ci moom. Li ñu tuddee xarqul aadati bi tarkil aada, maanaam pour nga mën a xar baax faw nga bàyyi aada. Xar baax ci bàyyi baax, da ngay bàyyi baax li nit ñi baaxoo, da nga koy bàyyi di def wut sa beneen baax. Moo tax ñu ne balay kenn àgg foofu day judduwaat. Judduwaat mooy léegi da ngay juddu beneen juddu, mooy yaa ngi dund yeneen façon dundin, di jëfe yeneen façon jëfin, am yeneen i àndaale, am yeneen i wéttalikoo waay yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nga amoon, yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nit ñi amee. Loolu boo ci demee da ngay dem ba nga xam ne da nga mujj dara dootu la saf lu dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waxtu woo xamee ne amul dara lu ma ca mën a xajoo lu dul Yàlla. Nit ki day dem ba dootu xajoo dara, dara, dara lu dul Yàlla. Foofu nag am na ñetti étape yoo xam ne mooy yi gën a gàtt buñ ko misaalee, mooy aynul yaqin, ilmul yaqin, xaqul yaqin. Ilmul yaqin ci misaal moom la njëkk a jaar. Ilmul yaqin ci misaal mooy mu mel ne tey nit ki wax nañ ko suukar, ne ko lu weex la, lu mel ne doj lay doon, dafa neex ci gémmiñ, boo ko defee ci ndox mu seey ba wax la meloy suukar yépp ba mu daj, nga xamee ko noonu, waaye mosuloo gis suukar. Kooku mooy ilmul yaqin. Wala ñu ne la safara dafay leer, da ngay indi lu ne lu mel ne bant, moom lay tàkkal, waxtu wu gisatul lu mu taal day fay, dafa tàng, nii la mel, nii la mel, ba nga xam ne xam nga ay meloom yépp waaye gisuloo ko. Kooku mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin boo ci àggee mooy léegi suukar si ñu la doon wax, dem nga ba gis ko, mos nga ko ba mu saf la, nga xool ko gis ne dafa weex, nga làmb ko gis ni mu dëgëre. Mooy safara woowu dem nga ba tiim ko gis ni mu leere, nga laal ko sa loxo mu lakk la, nga xam ni mu mel. Kooku mooy xaqul yaqin. Da nga weesu foofu, da nga dem ba ci kooku mooy aynul yaqin. Xaqul yaqin boo ci àggee muy mel na tey ci safara wi dañ laa fab sànni li ci sébb bi, safara wi tàkk, safara féete la kaw, féete la suuf, féete la ndeyjoor, féete la càmmoñ, féete la kanam, féete la gannaaw. Foo làmb doo daj lu dul safara, foo xool doo gis lu dul safara. Wala ñu sànni li ci géej gi, ndox mi féete la wet gu nekk, foo xool doo gis lu dul ndox, loo làmb doo daj lu dul ndox. Kooku mooy fanaaw. Ki nga xam ne dem na ba gisatul lu ne fi, gisatul dara, nga xam ne ni ki nuur ci géej gi ni mu ci labe, nga xam ne boo ko laajoon loo daj mu ne la ndox, loo xam mu ne la ndox, lu ne ci sa kaw mu ne la ndox, lu la téye mu ne la ndox, ana lu dox sa diggal nit ñi nga ne ndox, dootoo gis dara lu dul ndox.
Mooy fanaaw. Fanaaw mooy ki nga xam ne àgg na ci bu mosatee suukar du saf dara, bu mosatee kaani du saf dara, bu fabee loxoom teg ko ci safara du ko lakk, lu mu gisat dootu ko dootu yëgati dara. Kooku mooy àgg ci fanaaw. Bu yàggee ci fanaaw boobu nag, am na beneen maqaam boo xam ne moo ko féete kaw. Bu weesoo fanaaw mooy bu yàggee ci fanaaw bi, yàgg ci bi, yàgg ci, yàgg ci, ba nga xam ne nit ki dafa miin ndox mi ba mel ne jën léegi, nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir ndox mi du tax muy fët-fëti, du tax mu tëlee noyyi, du ko indil benn coono, du ko indil ak gêne, du ko rey, da nga xam ne bu génnee ndox mi sax dal di am fitna, dootu bëgg du dellu ci ndox mi. Kooku mooy tamkiin. Tamkiin nag moo nekk ca gannaaw fanaaw. Tamkiin nag fekk mu ngi amee ci mushahada. Mushahada mooy feeñ boo xam ne Yàlla dafa koo feeñu sa sens yëpp, ba sa sens yëpp gisandoo ko, ba sa karaw yi bakka, sa karaw yi bopp yi ak sa karaw yi yaram yëpp mooy déggandoo li muy wax, gisandoo ko, yëgandoo lépp, ba nga xam ne attanatoo ko, nga àgg nga dem ci fanaaw. Boo demee ba tàmm ko, ba miin ko, ba familiarisé moom, ba nga xam ne dugg ak génn ak dara nga ci dootu gis, ñu misaale ko Zalixa. Zalixa mooy bi nga xam ne yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam dañ ko jàppoon te jaay ko jaam, Aziz Misra jënd ko, te soxna Aziz ba, maanaam jabari ministre ba, doon ko jéem a sàkk noonu. Bi nga xamee ne dañ koo jàpp yóbbu Yusufa ci kaso bi, te fekk bu ñu ko daataan yóbbu, nit ñi di ko mbamb, di ko mbamb, mu bëgg a wan nañ ne Yusufa ni mu kéemaanee, ñi nga xam ne ñi ñoomee mbamb, bu ñu gisoon ni ma ko gisee daañu def lu raw li ma. Mu daal di invité jigéen ñëpp ci dëkk bi. Bi mu leen invité, daal di leen reyal ay nag, daal di nag fees, indi leen yàpp yi ñu war a dagg ak a togg ak yooyu. Ñu jekk ba nga xam ne ñu ngi toll ci diggante bi nga xam ne ñu ngi préparé togg yi, mu génne yoon ci Yàlla Yusufa. Bi mu génnee, bi ñu ko gisee rek di ko xool, mën a an xamatuñu lu ñuy def ba dagg seen loxo yëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk dagg sa loxo. Mu daal ñu leen wan leen ne lii ngeen ma doon critiqué. Ñu ne nag moom Zalixa ci boppam moom gis na Yusufa ba nekk ci tamkin, maanaam ba familiarisé ba tàmm ko, ba nga xam ne yàqalatu ko dara, teewul mu ngi observé ñi ci def. Mais ñi nga xam ne ñu ngi koy soog a gis, nga xam ne gis nañ ko ba fàtte nañ seen bopp, fàtte nañ dagg-dagg yi, ñi ngi dagg seen loxo, ñooñu ñoo toll ci maanaam misaalum fanaaw. Nga xam ne fanaaw kon mooy ki nga xam ne dem na ba yëgatul dara, mu ngi toll ci tawat te wéragul, deegul, mu ngi nekk diggante dund ak dee. Moo tax ñu ne aarif laa yamut fiha wala yaxya, dafa mel ne ku dundul deewul. Nga xam ne dem na ba tàmm loolu, ba dellu si yem ak nit ñi képp, di yëg li nit ñi yëg, di xam li nit ñi xam, di wax ak nit ñi, mel ni nit ñi mel, te li ci biiram ngi ci biiram, familiarisé nag Yàlla ba nga xam ne waxtu wu ko neexee gisee moom, waxtu wu ko neexee wax ak moom, déeyaaleeg moom, waxtu wu ko neexee dem ci malakot, bu waxtu wu ko neexee dellu si ci mulk. Kooku mooy ki toll ci tamkiin. Tamkiin mooy nga xam ne weesu na talwin ak
Sëriñ Kamal Mbacke bi mi ngi nii. Jazakallahu xayra jazaa'ihi. Bokk laaj.
Ñu koy day wax ne sëñ
Beneen.
Beneen laaj bi.
Waaw, dinaa la ko Jëfandikoo.
Foo jot ma koy laaj. Bu wax ne Seex Xaadim naka lay yare ñi nga xam ñoo topp ci moom jëmee ci yoon bi wala ci sama jot rek.
Laaj bu kéemaane la. Sëñ Tuuba nan lay yare ñi topp ci moom, ci yoon, nan lañ di jaarale ci yoonu njub? Waaw, laaj la boo xam ne mu mel ne géej gi, océan, nga bëgg koo tànq. Wund wu nekk am na na muy toje bopp janax nee ñëw, benn bokk li wala ak sa morom la. Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la. Dañu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam, sañ-sañ bi mu am, du tax loolu néewal doole ak sàmmoom ak jaaram gi mu jaar ci sharia ak jaar gi mu jaar ci yoon. Cheikh Ahmadou Bamba dafa mat, matale aw definam mat. Ni sëñ Maxtaar Njaay doon waxee léegi, xamle na ne képp ku ànd ak moom digal na la nga xam lu say farata ak say sunna te di ko jëfe. Wane ne moom itam ci boppam warlu na ne dana bind ay, dana taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp lu ngeen aajowoo xam war koo jëfe dana ko ca def. Teewul amoon na ay kuréel, sàkkoon na ñoo xam ne ñii dañu daan jàngale alquran, dañu nekk sëñ Ndaam Abdourahman Lo.
Ak ñoo xam ne dañ daan jàngale xam-xam ni ki sëñ Ibra Faati. Sàkk itam ay daara yoo xam ne ñuy tërbiyewu di takk der la ci yóbbu. Ñu seet. Ñi mu jaarale ci yoon ñëpp, jaaralewu leen ci wenn yoon, wenn yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk, déedéet. Limaamul Xasaali yi nee na, ni mu la leere ne benn docteur bu 10 malaat ñëwoon ci moom di faju, mu seet ñoom ñëpp ñu bokk benn feebar, mu boole leen benn paj, ñii daañu wér, ñii duñ wér, ñii seen tawat dana yokku. Ndax bokk gi ñu bokk jenn jàngoro teewul war na seet seeni âge, seet seeni deret, seet ku ci amee tàngat ak ku ci amee sedd, seet ku ci nekk ak sa tempérament, seet ku ci bari mën a lekk trop ak ku mun ku bariwul lekk, ku néew doole, ku am doole, yooyu yëpp war na ko seet. Rawatina nag bu seeni jàngoro bokkul, te taalibe yi bokkuñu ay jàngoro, jàngoro yu dul jeex la ñu amee, kenn ku ci nekk ak nam la faje mooy na nga xam ne noonu la la war a faje. Waxoon naa ne aarif bu nekk wala wali bu nekk, suñu boroom dafa tànn ñam lay booleel ca azal. Daana wax ci conférence, ndax lenn lu ci nekk ñenn ñi nga xam ne am nañu garaat booba wala bu ko ëpp te waxuñu ko it, bu amee kenn ci ñoom ku ko wax, waxaale na ñëpp. Foofu Limaamu Sahl ibn Abdullahi Tustari nee na mu ngi fàttaliku keroog yow ma alastu ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jaam ñi te tën aadama te ne leen alastu bi rabbikum, nee na bis boobu mi ngi koy fàttaliku, fàttaliku bu leer. Nee na keroog la ko suñu borom xamal ay taalibeem, bis booba la tàmbali di leen nemmiku, di leen tërbiya, ñuy wàcc ci seeni maam ba ma ñuy ñëw ci seen ndey, ba ba ñuy ñëw ci àdduna. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal ne ko ñi aju ci moom ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa kër, kenn ku ci nekk ba ba saa di taxaw xam ne sa turu ndey ak sa turu baay. Ñooñu le li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko, ndax jàngal wa innahu la kitaabun azizun, xasida googu boo ko jàngee da nga gis ne moom dafa am loo xam ne ñëpp la ko boole, képp ku aju ci moom te mu nangu sag aju, ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo ab dox jëm, ndax ñi ñëw dañoo bari, ñii àjjana rek la ñuy wut si, xëy na suñu borom sampaloon na leen ab jët ca safara te ci lañ naroon a jëm, bu dul woon moom duñ dem àjjana ni mu ko waxee. Ak ñoo xam ne ba leen suñu borom bindee àjjana taxoon, waaye dañuy wut ay maqaama ci Yàlla moo leen fa indi. Ak ñoo xam ne suñu borom ba mu leen bindee la leen matal, mu xam ne benn jaam lay indi ci àdduna, boole lépp ci moom, ba mu jógee fi mu soog a indi keneen, moo leen fa indi. Kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa la mu jëflanteeg yow mooy la mu war a jëflanteeg yow. Koo ci xam ne kii, ndax moom ba mu waxee ne képp bi kulli man biyee taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa, la waxoon loo xam ne lii dafa maasale, maasale boobu moo di texe. Texe gi moom dafa wax ne ñëpp, képp ku aju ci moom rek bokk nga ca, dugg nga ca biir. Wax na ko ba tàyyi waxin yu bare bare bare. Bi mu waxee ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil hani, gannaaw suñu borom teg na nosu bindeef yëpp ci sama loxo te lépp lu ma sàkku ci moom mu jàppandi, la mu njëkk a sàkku ci moom, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu njëkk a sàkku ci boroomam mu di mu yërëm xeetam wi, noonu la Sëñ Tuubaa njëkk a sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm taalibe yi. Gannaaw loolu, koo ci xam ne kii da nga ñëw te yow seet na sa jàngoro, yalwaan mooy toroxlu, moo lay settal ba nga set, ndax réy na ci yow wala ak ceddo, loola la lay sant. Képp koo ci xam ne kii liggéey moo mën a faxas li nekk ci yow, daf lay liggéeyloo. Koo ci xam ne nag dafa xam ne yow mii nit tasawuf nga, nit maanaam nitu Yàlla nga, wala am wilaaya nga amee, day seet la nga xam ne moo doon sam ñag, mu ñaggi ko, teg la ca yoon wa nga jaar. Kon kenn ku ci nekk na mu jëflante yow du bokk ak na mu jëflante ka ca des. Loolu moo tax ñu ne ni nga xamee ne noonu la baree taalibe yi, noonu la seen mbir wuutee, noonu la maanaam façon yi mu amee, maanaam jëf yi muy jëfe, texeel yi muy texeel yi mu am, maanaam xeeti yoon yi muy jaarale, Xeeti yoon yi noonu la ñu baree, ni nga xam ne noonu la taalib bare baree, noonu la baree ba taalib bu ci nekk yoon wam la jaarale mën naa wuutaleeg wuuteeg ba nga xam ne ci la jaaree sa morom, te yoon ya du jeex. Te bu ñeneen ñëwoon itam, ndax yoon wa mu jaarale nit ñi bokkul rek ña mu jaarale jinne yi, ndax nee na bi yata'allaq allazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu, yoon wa mu jaarale jinne yi bokkul rek mu jaarale nit ñi. Waaw, waxtaan ne gëmug yonent bi sallallahu taala wa sallam, waxtaanee gëmug Sidna Abubakar Siddiq, waxtaanee gëmu awliya yi, wax ne as-siddiqiyatul uzma mooy maqaam bi nga xam ne ci ngëm mooy nekk, moo nekk diggante, maanaam digganteem ak nubuwwatu tashri', maqaam fard rek fa nekk. Fard maqaama la boo xam ne fa nubuwa taxaw, maanaam fa yonent taxaw la taxaw, waaye kenn yónnuwu ko ci jaam ñi ngir ngànt wala ngir sabab. Benn ngir Muhammad jiitu na ko alayhi salaatu wasalaam. As-siddiqiyatul uzma ci boppam, as-siddiqiya rek maqaama bu kawe la, ndax dañu ne boo tombee, tomb bi mooy imaan, nga rëdd wërale ko, rëdd yi ko wër mooy salaax, nga rëdd wërale rëdd woowu, rëdd woowu moo tudd wilaaya. Wilaaya nga rëdd weneen rëdd wërale ko mooy siddiqiya. Siddiqiya boo rëdd weneen rëdd wërale ko mooy nubuwa, moo dik yonent. Xam ne kon gëmu wilaaya fa mu yem, yonent rek fa tàmbalee, moo foofu la yonent tàmbalee, ndax yonent dafa bokk ak waliyu bi wilaaya gi ba noppi nag am nubuwa boole ci risaala. Foofu la seen farq, seen wuute dale. Bu fekkee ne da nga bëgg misaal ci àdduna ci ni mu jëfe, boo seetee siira Cheikh Ahmadou Bamba, da nga gis ci jaar-jaaram ne li ñuy wax siddiqiya mooy ngëm goo xam ne dara mënu koo féete, xàmmewoo lu neex ak lu naqari, te adduna bépp buñ daje woon di la fexeel, mook adduna bépp buñ daje woon di fexeelu la neex nga yemale képp. Ñu bàyyi la yow dong ak adduna bépp ànd ak yow wër la, nga yemale képp képp, doo leen xàmmee. Ngëm siddiq ak ngëmug yonent, bu fekkoon ne ci misaal dañ koo lakk, dañ koo rey lakk ko, rukk ko ba mu nooy, ñu jëri doom ba, ku am basiira dana dégg mu naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax seen ngëm dafa jaxasoo seen yàpp ak seen deret ak seen yàq, dara mënu koo tàggalee ñoom. Foofu la ngëm mën a yem. Kon xaayatul imaan yi mooy imaanu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax maqaama yu jéggi yëpp tànn na ci Abdullahi ak xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Foofu nag la mën a yem, kenn dara mënu koo weesu gannaaw nit.
Maanaam mooy misaalu borom ko ba mu demee ci géej gi ba ak mi mujjee ci yéen xaama shahid naa bi karam, suñu borom nangu na ko, te lépp ku koy jàng loo ci jublu rek da nga ko ci am, te ak texe ku ci sax la. Di ko tàmbalee nag ca at mooma ama shahid naa bi karam ba mu fi jóge, suñu borom wàcce na ko ci liggéey, xet xalaatu tuyaabay jàng xasida yooyu, ndax wax na ne xasida faana ilaahi googu rek taxaw na taxawaayu xeex xare yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xare yépp nga ànd ak moom, gannaaw bi mu fi jógee képp ku xare ci yoonu lislaam nga ànd ak moom, taxaw na taxaw ak mboolem jaamu yi ñu jaamu Yàlla yépp, taxaw na taxawaay ci tuyaaba. Kon xasida yi mu mujj bind doy waar la, mu ñëw tam ñoo gën a doy waar yépp. Loolu moo tax mu ne suñu borom jox na ko barkab alxuraan ak barkab xam-xam yépp, dugalal ko ci njàngale bi muy jàngale, te mooy xasida yi. Nee na ila tawaali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa booti la ilaha illa allah, xel mënu koo xalaat, bari na ku ko liggéey ba texe ci, texeel ci ay gaay te àgguloo ci def secret ba dëgg. Nee na nag mbooti baat boobu muy laa ilaha illallah, xam ne mooy gën ci lépp lu bawoo ci làmmiñ, lépp lu doomu aadama wax mooy li ci gën a màgg. Nee na suñu borom fab na ko dugal ko ci biir samay taal ci xasida yi. Ila tawaali fi yaqudullahu asrara la ilaha illallah nasa li wa laysa minni yansa wa innani bi yaxbaru. Nee na suñu borom nocc na loolu jox ma ko, te du ko nangu, du ko jëlee ci man mukk, ba faw ci sama moomeel lay nekk.
Te nee na suñu borom def na ma may kaaraange boo xam ne damay aar képp ku làqu ci man ba mel na mbugal wala dara lu ñaaw du jëm ci yow, te man may buuruwaay. Nee na loolu nag ngëneelal Yàlla loo xam ne suñu borom daf koy jox di ko soob, te man maa ko soob mu jox ma ko. Moom moo ne ma ci mu wooteel ñu jébbalu ci yow, ndax ki nga xam ne suñu borom a ko sant ne ko wol jaam ñu jébbalu ci yow, yaay buntu texe bi nga xam ne boo nëbbee sa bopp bu keroogee ñi waroon a texe ci yow da nga lay ak ñoom, te kon daañu la yey. Nit bu fekkente ne xam-xamam dafa bari, mu amul wilaaya, àgg fu nekk, te àggul ci am ndigalal woo nit ñi ñu jébbalu ci yow, ñu féete ak yow, àgguloo it ci suñu borom xamal la ne la am nga képp ku la topp ëllëg am nga añam boo ko añale, bépp jaam boo gàllankoor ba wutiwul loolu feneen, bu keroogee da ngeen layoo te dana la yey. Ndax lépp loo xam ne lii gor su kenn moomul, kenn jënd ko, aw ñaqam la mu jox la ko ngir lépp, te loolee tax mu jox la ko nekkul ci yow, riba nga lekk, te keroog yomal xiyaam da nga ko ko delloo, te bu keroogee da nga ko booleeg baraxte joo xam ne dara ci àdduna jëru ko. Ndax waxuma la àgg ci foofu, waaye àgg ci martaba li ñuy wax cheikh, ndax cheikh bari na ñuy cheikhal, dañ leen tuddee cheikh rek, maanaam am nañu ngërëm léegi, mën nañu ku war a defal dara sëriñ bi, sëriñ bi nee na la nga defal li nga mënoon a defal, defal ko ci jiw, boole la moom toppal ci moom. Waaye cheikh ci bopp martaba la boo xam ne bu naqaree àgg la, taxul sax ba tey moom it mu àgg ca loola. Waaye cheikh rek charte yi ñu ci wax yu doy kéemaan la, ndax nee ñu ku toog ci garab ak lu garab ga mën a toll, xamuloo xob ya, buñ la ko woowee nga wuyoo ko it doonuloo ko. Boo xamul na reen ya toll, buñ la ko woowee nga wuyoo ko it doonuloo ko. Boo mënul la àtte ak foo toll jën yay xeex ci géej gi, boo ko mënul la àtte foo toll ak foo mën a toll, buñ la woowee cheikh nga wuyoo ko it doonuloo ko. Te gannaaw jaam bu nekk da nga toll juróomi béréb yoo xam ne doo xalaatati, doo talati dara lu dul sa bopp, da nga defee ne Yàlla yow dong la bindoon. Ndax enquête bu ñu lay enquête ba lu toll ne bën bënu puso, lu toll ne zarra du def, duñ la baal dara. Bu fekkee ne bëgg nga caa boole xàqi beneen jaam boo xam ne jëflante woon ak yow loo xam ne nii la taxaw mu di ko jëflante yow nekkul ci yow, benn bu dee rafet njort a tax, wala xam-xam bu baree tax, wala ak juba tax, lu ci mën doon da ko rëcc. Bu keroogee tax ku daan wax naan yomal xiyaam jàppante téere baat dana bari, ndax am pay jafe na, lu jafe la. Kon nag mooy li ma wax ne ab taalibe du alal, képp ko def alal xamuloo luy diggante taalibe ak sëriñ, ab yan la bu diis. Nit ki nag bu fekkee ne mën na ko ba suñu borom xamal ko ko, boobu moom lu ko leer la. Sëriñ Tuubaa wax na ci tuuti ci Masaalikul Jinaan, ci wax ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi zahir rek, ci ki nga xam ne amee na meloy sëriñ, lu yàgg-yàgg ki ñëw ci moom ki dem lay male képp. Li ko itteel mooy kii na aajoom faju, na mbirum jub rek. Waaye bu fekkonte ne daf koo war wala mu jébul ci moom xàcc wala mu tooñ ko it, li ko itteel na jub ak mu ko mën a amee. Bu fekkee ne jub, Yàlla jubali na mbiram te mu jaare ko ci keneen ku dul moom it, na mu ko doon neexe bu jaare woon ci loxoom, noonu lay mel ñoom, moom lay yemale képp. Kon nag yomal xiyaam mbir mu tiis la, mu mat a xalaat la. Gannaaw nit ki ci boppam ak foo farloo mën a àgg ak fu ragal Yàlla mën a àgg, xatar yooyu ñu waxoon dana ci jaar. Bu fekkente ne boole na ci nga yóbbaale keneen, bu keroogee fa badaa lahum mina llaahi maa lam yakuunu yahtasibuuna, dana bari ñoo xam ne aaya ji dana dëpp ci seen kaw bu keroogee, ndax Yàlla bindul dara mu neen, te fi mu daganale ñàkku gor, gor soo jëndul juruloo ko ci loo xam ne lii ngir Yàlla tax, na fekk la mu jor ci yow lépp ne ca. Bu fekkee nag mbooloo mu bari, yow jàppe nga ko ne léegi alal la, nga fexe ba dajale ay mbooloo ñu topp ci yow, nga di leen liggéeyloo di lekk seenu ñaq, te sësuloo ci ku tax ku ko mën, yow ci sa bopp mënuloo ko, wala da nga koo wujje wala loo ko mën a def, daañu jàpp seen xàq ci yow. Xaw ma dana ca xaj, xaw ma du ca xaj, waaye yomal xiyaam képp koo ameel xàq, bu sa tuyaaba matewul xàq jan ko amee, ñu njëkk di ko jox ko, daañu fab ci bàkkaaram lu toll ne li nga xam ne moom nga ko amee rek la ko. Moom nag dafa bëgg a xamle ne ñi aji ci moom njaayante la jaayante suñu borom boo xam ne suñu borom jënd na ko te dootu ko xaj mukk. Xamal na ko ne képp koo xam ne kii ànd nga ak yow, baal naa ko, te aji texe lay doon ëllëg, te du gis lor fii, du ko gis fële fële ëllëg. Loolu moo tax mu ne Faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ila. Bépp murid boo xam ne suñu borom womat na ko ba mu aju ci man, suñu borom defal na ko texe, te suñu borom cëral na ko cër bu màgg, cërub leer. Faaza muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayra man. Bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, jaral naa ko lu nekk, kooku Yàlla yéene texe la ak texe lañ ko defal. Ndax di ko fàttaliku rek dana dundal xol, te dana jege nit Yàlla, te dina ko soreel safara, dina ko sor gépp ay. Te waxuma la gis ko, waaye gis ku mu defar ba mu mel na mu war a mel rek yëkkatiku la. Loolu moo tax mu wax nee na faaza muridun laaza bi maa yafuuq maa zannahu billahi jaariya rafiq. Bépp murid boo xam ne aju ko ci man, texe nga texe boo xam ne dana kawe sa njort, la nga jort ci Yàlla ci lu baax, Yàlla bi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale. Nee na dafa doon ñaan suñu borom di ko woo yaa rabbi yaa rabbi, ba suñu borom tontu ko ne ko bul ne yaa rabbi, neel yaa jaari, yow sama dëkkaale ji. Suñu borom may na ko loolu ci unt la. Neen nag ci féeteeg man la mu jort ci Yàlla lépp lu ko kawe lay am, ndax loolu la ko Yàlla yéene, moo tax mu dajale ko man. Kullu muridin bi yalu bi yasaadu wa innahu min allaza mubaadu. Bépp murid boo xam ne wéeru na ci man day texe rek ba faw, te ko ñu soreel lor la wax dee tax mu wax li kulli man bi yataxallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Loolu lépp daf ko wax, waxu ko ngir puukarewu, waxu ko ngir wane boppam, ndax adduna jaral ko ko, adduna ci boppam li tegul muy dara, kon du wax ngir dara lu ñëw ci adduna. Lu tax mu wax ko it yërmandeem la pour xeet di jaam ñi, te itam suñu borom ak ko sant sañu koo bañ. Gisoon nañ ne Cheikh Ibrahima Dasuqi ne wax na wax ci kéemaane ni lu ko suñu borom defal ba noppi, waaye ba mu paree dafa ne wa ma qultu hada al qawla faxran wa innama ata al iznu kay la yajaluna tariqati. Wax ji waxuma ko ngir puukarewu, waaye suñu borom moom sant naa ko wax ndax ñu bañ a réere sama yoon, ndax ñu tàbbi ci jëriñu. Sëñ Tuuba bi mu naan zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani, dafay tekki yem bu ko Yàlla yem. Moo di bi ko suñu borom xamalee ne tànn naa la ngir màtt ba bu mag mu di nekk xadima rasulillahi, kooku rek ci boppam waxtaan wu yaatu la, ndax lan moo ko jagleel, fan la jaar ba am ko, nan la ko suñu borom jaglele, wax gudd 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 la. Waaye bi loolu lépp amee ba mu wan ko ne buntu mucc nga boo xam ne dama koo doxale sama diggante bindee fi, bul nëbb sa bopp, wax leen lii, wax leen lii, booba la wax loolu. Moo tax mu ne tawaaf kulli man alayya ankara inda ilahi wa nabi lam yuskara. Képp koo xam ne kii weddi nga ma, boo demee ba ca Màkka di wër Kaaba ga it, suñu borom du la ca sant, yonent bi du la ca sant. Kon suñu borom ci boppam damoo na ma ci kanamu gaañu baax, loolu lu foore ngoog, suñu borom damoo na ma ci kanamu gaañu baax, doy na waar. Loolu moom xel mënu koo xalaat. Bahaadiyallahu alkiram alxorraa bi baqaa'i nabiyya sarra. Nit ñi daañu yéem naan ilay yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abada jëmu ki ne, waaye lay itam doy na waar. Suñu borom defal na ma loo xam ne du ko defal ci mbindeef mukk, te mosu koo defal mbindeef. Waaw, fii ba saa di taxaw lu ne xaj na fi, waaye bu ko suñu borom xamalee ne lii du ma ko defati mukk, du ma ko joxati keneen kat, yow dong laa ko jox, dama la koo jagleel. Sañ na ko wax. Keneen mën na ko wax, waaye jot rek lay doon, ndax xamul la suñu borom nar a defi lépp, xamul la nekk ca umul kitaab bi lépp, xamul la jóge imaam mubin lépp, xamul la ci alkitaab bi, xamul la ca iradatullahi, xamul la ca yeneen i pays yi yëpp. Kon ki ko wax te suñu borom xam ko moom, wax loo ko ko, sant ko ko mu wax ko, moo jaar ci yoon wa. Moo tax loolu moo tax mu sañ a wax loolu. Mu wane ne nag suñu borom bi ñu ko defee muy buntu yërmande, yemalewu ko ci nit ñi rek, waaye nit ak jinne. Loolu moo tax mu ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Bépp jinne boo xam ne bii jullit nga, yaa ngi ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man maay sa sëriñ, ci man nga aju. Kon jinne yi suñu borom boole na leen ci buntu mucc bi, ñii cay dugg, ñi ca war a dugg, ñi ci def duñ ci dugg, ñu mel ne doomu aadama yi rek ñu duñ ca dugg. Loolu moo waral loolu. Mu daal di nag wattandikuloo képp koo xam ne kii jàpp nga ci moom ba noppi wanati ko gannaaw di jàppati lenn, doonte da ngaa dellu ci alxuraan ak sunna itam, wa mu wat lu perte nga perte boo xam ne lii la raw doo ko mën a daboo ci mukk, ndax ba nga jàppee ci moom boole nga alxuraan ak sunna ak leeruk alxuraan ak leeruk sunna ak Buum bu dëgër boo xam ne xablullahi la, ca Yàlla rek la jëm te du jaar. Moo tax mu ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara. Buggu taskare, toroxte, alkande ñeel na képp koo xam ne kii jàpp nga ci man ba noppi woon ma gannaawati muñ ma. Mu daal di nag ne dana xamle tuuti ci lan mooy murid, lan mooy al irada. Mu ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani qasada. Mu ne bu fekkee ne dañuy définir te al iradatu moo di ak murid, mu ne ni ko sang yi baax yi xamee, nee da ngay bàyyi aada. Loolu moo waral kit ñu bari ñu xamul lan mooy Sëñ Tuubaa, lan mooy tasawuf, xaw seen di nga bari li nga xam ne mooy aada ci nit ñëpp da nga koy bàyyi. Ah, loolu jafe na, bu ci laaj kee daana ko mën a waxtaane. Su ma rajoo ilal mu'taadi qabla wusuli, ñu ne nag al tasawuf wax nañ ko, bu fekkee nag nit ki dem na ba bàyyi aada yooyu ngir jàpp Yàlla, wacc nit ñi, wacc lépp, jublu ci Yàlla, jaare ci sëriñ bi, su wàññi koo dellusiwaat ci aada yooyu te fekk àggul ci Yàlla ba noppi, niñ ko jàpp mu ngi mel ne ku génn ci lislaam, kuy nekk jullit ba noppi daw bàyyi lislaam. Mu ne ndax murid dara du doon nammeelam fu mu mën a toll lu dul ngërëmal Yàlla dong dong dong, te ngërëmal Yàlla ci loolu dong la koy mën a amee. Kuy wut na ngërëmal Yàlla ba mu yàgg amagoo ku wëlbati ku wuti leneen wacc ngërëmal Yàlla, yaa ngi mel ne ku wacc yoon wi yoon Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rëddoon dem jaari ci weneen yoon. Muy nag yi fi mu tàmbalee, na nga dëggu ci sopp sëriñ bi, sëriñ ba nga jëblu, na nga dëggu ci cofeelam, na nga ko sopp dëgg. Sopp sëriñ bi wax na, xam nga sëriñ bi wax na ci xoqa naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Mu ne texe ñeel na murid bu dëggu bu topp ci kenn ci gaañoo ñi mu misaal, benn daf leen di liggéeyal wala mu sopp leen wala mu di leen jox hadiya. Sopp nag li tax mu am doole, faral naa koy waxtaane ne sopp mooy buum boo xam ne dëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mar'u ma'a man ahabba, nit ñi ko mu sopp lay àndal, la mu sopp lay àndal. Sopp benn nit ki moo sopp Yàlla, sopp Yàlla, sopp sëriñ bi dugg na ci, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci, sopp lislaam dugg na ci, wala Yàlla sopp ko. Sopp Yàlla lu ama am njëriñ la, Yàlla sopp la nag a ko gën. Sopp sëriñ bi, sëriñ bi sopp la lu ama am solo la, waaye nga sopp sëriñ bi ko ëpp doole. Xam nga kon foofu safaanoo nañu. Mu ne Yàlla moom mu sopp la moo gën, moo ëpp njëriñ nga sopp ko yow. Sëriñ bi nag nga sopp ko yow moo ëpp doole mu sopp la. Lu tax? Bala lay jëriñ ci sa cofeelu bopp la lay jëriñe, mooy buum bi mu xam ne ci la lay jàppe pour mën laa jëriñ. Kon lu mu gën a dëgëre ci la la gën a mën a seppee. Ndax moom mën na la bëgg te du la, te doo ko na yow bëgguloo ko, doo nangoo topp li mu wax, doo ko nangoo liggéeyal, doo ko nangoo defal dara. Ndax Alquran nee na innaka la tahdi man ahbabta walakin yahdi man yashaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ndegam moom la suñu borom di wax ne ko mënuloo ka nga sopp rek nga jubal ko, man maay jubal ku ma sopp.